Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu àq ci di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tëwut mu boole ñu jéggal ci barke Alquranul Karim, waaye nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, te lépp luy rëcc rëcc rek moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu, ndax moom Yàlla kat buur bu baax la. Loo juum rek soo ko jéggaloo mën na la ko jéggal. Kon yal na ñu jéggal njuumte yëpp rek ci barke Alquranul Karim, te teqale ñoo seytaane ba duñu jege jamono ju nekk, waaye gën ñoo xiirtal nag ci lépp luy jaamu Yàlla bu borom subhanahu wa taala. Xam naa waajtaayu bis bi nga xam ne mooy le 3 incha allahu taala, daanaka ñu mën a wax rek mooy samedi suba bu dellusee rek. Daanaka li ñu ciy wax rek daanaka du weesu nañu ko daan doxalee jamono bu nekk rek, mooy waajal ko ci Alquranul Karim ci biir ak ci biti rek, waaye nag boole kook xasida yi nga xam ne mooy xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak waxtaane rek lépp lu baax. Ndax waajtaay googu sax yóbbe nañu ba ñu xalaat ne léegi daal saa yuñ julleetee gee ba timis rek dinañ jël benn tomb ci diine di ko waxtaane, di ko ànd ak oustaz Gora mi nga xam ne moom nga doon laaj léegi, mu di borom xam-xam bu woyof, nga xam ne daf ko tàmbalee ci li jiitu ci wàllu julli, mooy xam lan mooy jàpp ak nu ñu koy defee, lan moo ciy farata, lan moo ciy sunna. Noonu la koy toppee ba dugg ci biir julli. Tey sax rafet naa njot ne bu fekkente ne lii taxul ñu ñàkk koo def ci kàttanu Yàlla, mu ngi waroon a ñëw ci lan mooy sang farata. Kon waajtaay boobu lañ nekk di ko waajale bis bi, mooy lépp luy waxtaan diine ak lépp loo xam ne dina mën a gindi nit ñi daal ci seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala, waaye ñu gën a xiir leen ci wàllu jaamu Yàlla, gën leen a xiir ci mbaax. Naam sax ñu baax lañ, waaye nag gën leen a dolli rek ñu gën a xam yoon wi, niitoo làmpu xam-xam. Ci waajtaay boobu rek lañ nekk di ko wàcce waajal bis le 3 incha allahu taala si daal.
Jërëjëf. Bés bi nag su xasee jib, mën naa ne du doon bésu waa Bangaaj kese. Am na sa mbokki sëriñ daara yoo xam ne ñu ngi ci tund bi, boo xamante ni ñu ngi lay xam-xamuñ la, te comme rajo ngay waxe, ñu bëggoon nag lan ngay lancer appel ci à l'endroit de say mbokki sëriñ daara yooyu nga xam ne ñoom it comme ni ngay def noonu la ñuy def.
Waa, loolu day lu am solo la, waaye li ñu koy tàmbalee rek mooy xam naa ne ñoom yëg nañ ne seen bis la, ndax Alquranul Karim moom ku ci ne rek, keneen ku ci ñëw rek sab tool la nekk. Nit nag bu ñëwee di la jàppale sab tool di la bayle, daanaka rek loo góorgóorlu woon doyut, te it doo wàcc benn yoon di ko bàyyi. Li ma ci bëgg a wax mooy ñoom seenu bés la, te it xam nañ ko, te it ñoom ñu ngi ci taxaw taxawaay bu am solo. Wax dëgg Yàlla, fi jéego bi jotit danaa fa egg ci kàttanu Yàlla, waaye fi mu jotewut, comme ni nga ko waxee, dinañu ko mën a dégg ci rajo bi, ndax tund wi ñi fi ne te di samp daara bëri na ci ñoo xam ne xam naa ne yëg naa ci anam yi ñu ko sampee, nañu ko sampe, nga xam ne ay jàmbaar dëgg lañ ngir mën koo taxawal. Ndax ku xam sii nag cosaan bi, da ngay xam ne rek boo fi taxawalee diine du sa njàmbaar sax, waaye ndimbalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la, ndax yi ci aju yëpp yuñ mën a wax ak yuñ mënta wax. Kon moo xam ñi nekk ci wàllu boo nee sax ñi ne ci commune Ndiob bi yëpp, daanaka day ëmb ñëpp rek. Moo xam ñu nekk ñi nekk Kër Demba, te ñooñu Sëñ Saliou Diagne mi nga xam ne sax laa njëkk dala jàng, ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy Sëñ Ablaye, dina yóbbaale ñëpp rek. Ndax loolu ku mel ni Sëñ Asan, xëy na ci jamono yi xew-xew yi mu nekk, waaye mu ngi ci doon jéem a tàmbalee dox dox yu xaw a am jéego ngir ñoom ñi nga xam ne xëy na ñu ngi nekk ci domaine boobu dinañ mën di daje. Naam, ñun Yàlla nattoo woon nañu xëy na ndax ñaari béréb yeeg jaabante bi jot gi mayewuñu woon lu baree bari, waaye taxoon na ma egg ci wax leen ne saa yu ñuy daje rek, suñ ko mënee wax Sëñ Fàllu Maro mi nga xam ne mooy jàpp ci njàngale mi ba ñu daanaka diir bu yàgg léegi moom moo nekk di ànd ak gone yi di leen jàngal, te mu nekk jàmbaar loolu. Wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla dolli taw bu baax a baax. Waxoon naa leen ne jotaay yu bari suñ koy def, su ma ci mënta teew it, su ko yëgee mu mën caa def ak ñu mën a àndal rek. Loolu moom ñu ngi leen di xamal ne seenu tool lañ nekk di bay. Comme seenu tool la nag, wax dëgg Yàlla duñu xaar sax ñoom ñu leen di woo, waaye dañ ci rek nekkal seen bopp fañ nekk di ci dox seen kéemtalaay kattan. Kon daal moo xam fu ñu nekk rek di dégg rajo bi, dañuy xam ne seenu bis la. Boo xoolee sax ci ñi ñuy tudd sëriñ daara yëpp wala ñu yore daara, bu ñuy joxe leetar deesu leen jox, ndax dañuy xam ne ñoom Seen bis la. Nit nag doo am bisam ba pare nga coy invité. Waaw, loolu xel nangu ko. Moo tax ñoom li ñuy mën rek mooy benn ñu wax leen téléphone, wala ku ci mel ni yow nga xam ne liggéey bu rëy yaa ngi koy def ci loolu jamono yu yàgg yoo xam ne yëg nañ ci lu baree bari. Yal na la ci Yàlla fay yiw ci barke Alxuraanul karim ak ñu ngi koy àndal ñëpp. Ndax bi ma lay tudd Sëñ Ablaye nga ne ma yeggee nga ko ba pare, xam nga loolu maanaam tawfeex gënu koo rëy. Kon liggéey boobu nga nekk di ko ci def, yal na la ci Yàlla fay yiw bu baax a baax ci barke Alxuraanul karim. Ndax Yàlla moom amul kenn ku koy liggéeyal ba pare muy jaas, ndax man amila saalihan fali nafsihi, lépp lu waaye def ci lu baax rek, lu rafet rek, boppam la. Te Yàlla du jël jëfi kenn di ko jox keneen. Kon loolu ñoo ngi la ciy sant, di la ci gërëm, di leen xamal ne ñoom ñi samp daara daal, li tax ay leetar ñëw ci ñoom mooy nit du moom bisam ba pare nga ko cay invité. Waaw, loolu nag moo tax joxuñu leen leetar rek yu demee noonu. Kon daal wet googu moom loolu lañ ci mën a wax.
Macha Allah, am na solo lool. Comme ni nga ko waxee daal, kon ñu ngi ciy woo sëriñ daara yëpp. Képp koo xamante ngeen ni dégg nga waxtaan bi à travers ma kàddu, comme ni ñu ko waxee, vraiment ñu ngi la ciy woo, sëñ Moustapha ngi lay woo, waa Bangadj ngi la ciy woo. Ndax comme waxtu waa ngi dëgmal, dañoo bëggoon ci lu gàtt rek nga wax ñu lan mooy programme bi, ndax tamit nit ki soo koy invité di ko wax ne am naa bés, lii laa bëgg ca bés ba. Dëgg la, bésu alxuraan la, waaye loo gis it dafa am programme. Ñu bëggoon ci lu gàtt rek nga wax ñu programme bi nan lay, ban heure lay commencé ak nan lay doxe ak lan ak lan ngeen di njëkkee ci suba gi ak ba ci heure bi muy war a tas.
Jërëjëf sëñ Daam. Waaw, loolu de xam naa da nga baax rek, waaye ku la bàyyi woon sax nga yeggale ko daal di leen koy leeral, ndax comme yëf yi moom sa yëfa, sa bisa, waaye nag dinañ ci jaar rek ngir sooy ñëwaat ci rajo baag yi demee noonu yow di nga ko gën a mën a leeral. Li ñu njëkk a def rek xëy na ci tënk, comme ni nga ko waxee, timis gaa ngi ñëw. Am na ay mboolem bañ dañu wax ne dañuy recenser mboolem ba ñu sampee Bangaaj ba léegi, ku fi mës a dëkk rek te wàcc liggéey, ñu jéem ko recenser def ko ci liste ngir jéem leen a fàttaliku bu baax a baax ci waajtaay yi. Boo xoolee ci jamono yi ñu ngi am lu ñuy jàng ci xasida léeg-léeg, am lu ñuy jàng ci alxuraan ngir di ko waajale bis ba, ngir jàpp nañ ne ñooñu kat wax dëgg Yàlla ñu ñu war a delloo njukkal lañ, ndax li ñu fi fekk lu mu néew néew ak lu mu bari bari ñoom ñoo ñu ko téyeloon dañ fekk. Moo tax daal loolu la ñuy njëkkee ca bis ba, tàmbali nañ ko sax fi mu ne. Waaye it xëy na am ci ñoo xam ne dinañ ci tudd seen tur ngir jàpp ne xëy na dinañ leen duppee yëf yi, te loolu buñ ci tuddee baawaani comme ni nga ko waxee, maanaam dina yóbbaale ñu baree bari. Ndax li tax ñu di ko ci tuddit mooy wax dëgg Yàlla njàmbaarte lu mu am fii lu mu bari bari, bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, comme ni ko wax la wolof di waxee, bu taxawuloon ci yëf yi daara ji mën naa am du sampe, ndax tàmbali ga metti woon na lool. Waaye it bis bi ñuy waxtaan ba mu wax ma ne man de fexe naa école am, ndox am, lépp a ngi, maa ngi góorgóorlu, lépp a ngi am, waaye bis bu ma fi jógee Yàlla ne ma lu tax dëkk ba amul woon daara, lan laa koy wax? Boobu xaw na am na lu mu def ci man. Moo tax jamono yooyu ma gën a def yitte ngir béréb bi taxaw. Kon moo tax loolu ñu rafet njort ne dinañ ko ci mën a fàttaliku, waaye mu yóbbaale ñeneen ñu bari. Ku ci mel ni Ibrahim Dem mi ngi ci gis li tax loolu mooy moom da daan dem ci Sëñ Abdu jamono yu yàgg yàgg. Ibrahima wax na ko lu tollu 40 ans nee nañ dëkk bi amul daara, daan na fa dem ngir waxtaan ak moom ngir Bangaaj am daara. Moo tax mu boole ko ci ak ñeneen ñëpp. Waaye daal ci bis ba dañuy fas yéene rek bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraanul karim, jàng xasida ci durus, waaye jàng xasida ci kuréel. Loolu moo tax gone yi yor loolu invité nañ kuréelu Njoob ak lu mel ni Fentel ak ay njaxate ak yooyu. Loolu Baye Modou xëy na waroon na fee teew sax moom, waaye xëy na jot gee ko mayut. Bu ñu demee ba boori midi nag, fekk kuréel yi jàng nañ ba mu kii, dinañ waxtaan lenn ci xasida, lan la mën a def ci nit, waaye lan la mën a indi ci yar ak teggin, comme ni ko oustaz waxee léegi, ndax nit bu jàngee te amul yar ak teggin dina xaw a des. Ñu jukki benn ci téere suñu koy waxtaane loolu. Waaye bu ñu jullee tisbaar ba noppi nag, nit ñi xewlu ba pare, gone yi nag daal di tàmbalee tari. Bu ñu taree nag li ñu war a tari yépp ak Baye Diop li mu wax, ñu santaale ko ci bu baax a baax, ndax moom jàmbaar la loolu ci liggéey bi, ci li ñu war a wane. Suñu noppee nag, wax dëgg Yàlla, oustaz Pape Amadou daal di waxtaane nag thème bi nga xam ne moom la war a waxtaane. Noonu daal lañ ko bëgg a defee. Bu ko defee borom xam-xam yi fi teew, ku ne rek lu mu mën a jàngat ci waxtaan woowu, nit ñi mën ko dolli ko. Ci kàttan Yàlla noonu lañ ko bëgg a defee, incha Allahu taala.
Jërëjëf, kon ñu daane la foofu suñuy kàddu rek.